Alhamdulillah alwaahid al-ahad al-fard as-samad alladi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk jullit yi, doomu ndey, ginnaaw bu ñu santee borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy yeeyoo cant, di julli di ñaanal suñu sang, suñu yonent, suñu soppe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu gi di jur njariñ, ñàkk jaamu gi di jur ay lor ak mbugal, ku dul borom bi subhanahu wa taala. Di seede njub bi gën a jub, gën a dëggu, texe àdduna nekk sa àllaaxira, mooy topp njubub suñu yonent di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yal na Yàlla boole suñuy topp njubam. Di wax ni wax bi gën a dëggu bu ñuy nettali mi wax borom bi subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, ñu xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa jagoo li nga xam ne mooy nekk kenn, dafa jagoo moom kenn la. Qul huwa allahu ahad. Moom borom bi subhanahu wa taala bi mu nekkee kenn ba pare, dafa setal boppam, jommal boppam, dàqal boppam lépp loo xam ni luñ koy nuróole la, wala luñ koy dendale, wala luñ koy nattale. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu digal ay jaamam yi nga xam ne moom moo leen bind, sàkk leen, mu digal leen ñu jaamu ko moom borom bi subhanahu wa taala, moom ki bind, jaamu ko moom dong, bañ kaa bokkaale kenn. Waaye mu toggoo leen, sant leen ay jëf, ay jaamu Yàlla yoo xam ni daf koo varié, ñu wuute, yi ay julli la, yi ay koor la, yi ay aj Màkka la, yi ay joxe azaka la, yi ay saraxa la, yi ay nangam la, ay nangam la ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ni jafe na pour nit ki tënk ko. Loolu yëpp buñ ko defee ñu mën a am li nga xam ne mooy ngërmande borom bi subhanahu wa taala, mën a mucc ci li nga xam ne moom mooy mbugalam. Mu jël nag li nga xam ni moom mooy base bi, te mooy tawxiid, te mooy wéetal Yàlla, mu def ko mu nekk mooy cosaan ci kaw jëf yooyu, ci kaw jaamu Yàlla yooyu. Kon jaamu Yàlla yépp li ko fondé mooy tawxiid, li ko fondé mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Te ñëpp xam nañu ab tabax moom, ab bâtiment moom, bu amul fondement day daanu. Kon lii fondement jëf yi ak jaamu Yàlla yépp mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. Te mboolem yiw mi ngi ci fondement boobu di mooy tawxiid. Te amul benn jëf bu ñuy nangu, amul benn jëf boo xam ne jaamu ñu ngi koy jëf, benn jaamu Yàlla boo xam ne mu ngi koy joxe, lu dul ni dafa fekk fondement boobu dafa daal di baax ba pare, ñu soog koo nangul jëf jooju. Bu fekkee ni fondement bi baaxul, jëf ji lu mu rëy rëy rëy, lu mu néew néew néew, lu mu ko yéem yéem yéem, du jàll, du baax, ndax fondement bi baaxul. Loolu mooy at tawxiid, di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ni fu mu fekk ab jëf lu mu néew néew, daf koy màggal, daf koy jox dayo, daf koy yéegal. Waaye bu amul si jaamu Yàlla yi, bu amul si jëf ji, bu àndut ak jëf ji, lu jëf ji rëy, donte dafa tolloo ay montagne, jëf jooju dafay daal di nekk jëf joo xam ne jëf ju màbb la. Ndax borom bi subhanahu wa taala ñi muy yónni tànn leen di ay yonent, gannaaw ba mu waxee seen mbaax, wax seen ngëneel ak ni mu leen tànnee, nga xam ne ñoom ñoo ñi gën, Yàlla moo leen tànn, jox leen mission. Ba muy daaneel dane walaw ashraku, la ñuy baax baax yépp nag, suñ ma bokkaalee rek seen jëf yépp dama koy màbb. Yemul foofu, waaye dafa wax ak ki nga xam ne moo leen gën ñoom ñépp, gën mboolem mbindeef, muy alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wax yoon naa la comme na ma wax yoo ñu la jiitu woon, ne saa boo ma bokkaalee rek ma màbb say jëf, nga bokk si ñuy perte. Wax bu diis la de. Kan lañ ko wax? Ki gën si mbindeef, muy alayhi salaatu wasalaam. Ka moo ko wax? Boroomam, di suñu boroom ñun ñëpp. Mu ne ko li ngay baax yépp, dama lay wax la ma waxoon ñu la jiitu si ay yonent, saa boo bokkaalee dinaa màbb say jëf, waaye di nga bokk si ñuy perte. Mu nekk wax bu diis boo xam ni day wane danger bi nekk si bokkaale.
Waaye tamit day wane importance li nga xam ne moom mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, yonent yi Yàlla yónni yépp seen woote benn la woon, mooy woote jëme si wéetal Yàlla, sellal ko woote gi, sellal ko jaamu gi ak wéetal gi, bañ see boole kenn wala lenn. Yàlla mu ne wa ma arsalna min qablik min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Mu ne yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wax yu naa ña la jiitu, ña nga xam ñoo la jiitu si ay yonent, waxoon naa leen wax yu leen ni kat ñu woote ni kat amul kenn ku ñu war a jaamu si dëgg ku dul man Yàlla, kon nañ ma jaamu. Kon li moo nekkoon mission yonent yi, moo nekkoon mission ñu baax ñi, ak képp kuy roy yonent yi ay borom xam-xam ak ñu baax. Sa mission mooy lan? Mooy woo nit ñi si wéetal borom bi subhanahu wa taala, woo nit ñi si jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bañ kaa bokkaale leen wala kenn. Bépp aaya bu nekk si alquran, bépp aaya bu nekk si alquran booy xool lamboona tawxiid, lamboona wéetal Yàlla. Day nekk aaya boo xam dafay digle tawxiid directement, wala mu koy junj, wala muy wax njariñu ki wéetal Yàlla, wala muy wax loru ki bokkaal ak Yàlla nangu kaa wéetal. Kon dafa mel ni alquran yépp, comme ni ko Ibnu Qayyim waxee, daanaka booy xool alquran lépp day nekk tawxiid. Moo tax appel bi nga xam ne mooy jiit si alquran, boo ko tàmbalee si Fatiha ñëw si Baqara, appel bi njëkk dafa woote si tawxiid ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala, wéetal ko. Mooy yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum. Yàlla mu ne ay yéen nit ñi, jaamu leen seen borom. Ay yéen nit ñi, ñëppay dugg si biir, mu ne jaamu leen seen borom. Ki gëm ak ki gëmul yépp li ko war mooy mu jaamu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax jullit bi saa buy julli mi ngi jàng saar boo xam ne bu ko jàngul julli gi baaxul. Bépp rakka boo xam ne amul fatiha boobu baaxul. Te fatiha googu mi ngi ci jàng aaya boo xam ni wala ay aaya yoo xam ni day fasante kóllëre ak borom bi subhanahu wa taala, di ko wan ni yow rek laay jaamu, yow rek laay dimbandikoo. Mu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla du ma jaamu keneen ku dul yow, waaye du ma sàkku ndimbal si keneen ku dul yow. Ab jullit saa yu jàng fatiha mi ngi jàng aaya bi. Kon moo tax di xam baat yi lu muy firi nekk loo xam ne lu am solo la si ab jullit, muy xam li muy jàng lan la, di ko gën a nàmmaat, di gën a fasante Yàlla kóllëre, di def loo xam ne mooy dëppoo li nga xam ne moom mooy loolu muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak di ko dëggal. Mbokk yi, wéetal Yàlla de, bu fekkee ne ab jaam àq bi Yàlla am si moom ci ab jaamam ginnaaw bi ñu ko bindee, mooy jaam bi daa di koy wéetal, daa di koy jaamu, wéetal ko jaamu gi, ban kaa bokkaale kenn. Moo tax ñëw na ci xadis, yoon bi sax wax Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu ne ko: Muaz, est-ce que xam nga la mooy àq Yàlla ci ay jaamam ak àqi jaam yi ci Yàlla? Muaz ne ko: Yàlla ak yonentam ñoo xam, man de xaw ma ko. Mu ne ko: àq Yàlla ci ay jaamam de mooy an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'an, mooy nañ ko jaamu te buñ ko bokkaale ak lenn. Yàlla nag si ngëneelam moom defal na jaami àq, donte Yàlla amul benn àq boo xam ne daf koy tegu ci kawam, waaye si ngëneelam ak yërmandeem moo may jaami àq boo xam ni bu ko jaami remplir mu defal leen li mu leen dig. Mooy lan? Du mbugal koo xam ni danga kaa wéetal. Koo xam ne wéetal nga Yàlla dëgg-dëgg, wéetal ko, Yàlla du la mbugal. Même bu la mbugaloon sax ndax ay bàkkaar yeneen yi du bokkaale, doo sax si biir safara, waaye dina la génne dugal la àjjana. Mbokk jullit yi, wéetal Yàlla mooy li nga xam ni moom la yonent yi daan njëkkee bu ñuy woo seen nit. Moo tax bi muy yónni Muaz ibn Jabal moom alayhi salaatu wasalaam, dana ko: Muaz, yow yaa ngi dem si ñoo xam ni ay ahlu kitaab lañ, mooy al yahud ak ay nasaara. Boo demee na nga njëkkee woo leen si wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu mooy doxalinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nekk na Màkkal tolloo 13 at yoo xam ni du ay julli ak ay koor ak ay azaka yëpp wàccagul woon. Mu nekk si benn mbir rek, mooy lan? Former nit ñi si wéetal Yàlla, defar xol yi ba xol yi nangu ne Yàlla rek mooy Yàlla. Ginnaaw bi nag jaamu Yàlla soog a ñëw na, farata soog a ñëw, ay julli ak ay koor ak ay aj ak yu mel noonu. Mbokk yi, nit ki de bu fekkee ne génn àdduna bi ba ñu waajal ko, ba gasal ko, ba suul ko, ba ay mbokkam di wàññeeku, Yonent bi sallam nee na ma ngay dégg seeni tempi tempi tànk ña ko suuloon bay wàññeeku.
Ki ñu suul, Yàlla dina indiwaat ruuxam si moom, muy dégg seeni tempi tempi tànk na ñuy wàññeekoo, ndax boobu dina fekk ñaari malaaka dikkal nañ ko si bàmmeelam, toogloo ko. Kenn ki mi ngi tudd Munkar, keneen kaa ngi tudd Nakiir. Lu ñu koy njëkk a laaj, première question mooy: man rabbuka, kan mooy sa borom? Question boobu mu nekk question bu jar a bàyyi xel. Nekkul question boo xam ni dana koy laaj nga tontu ko salaam meñ, nekkul ni da ngay xalaat tontu. Sa jëf yi nga doon jëf si àdduna fii, nangul gi nga nanguloon Yàlla, di ko jaamu, di ko wéetal, loolu moo lay permettre Yàlla dafa la tawfiq ba sa làmmiñ mën a tudd ne Yàlla mooy sama borom. Waaye bu fekkoon xol bi nangul woon, pas-pas bi wérul woon, nangu woon jaamu Yàlla, sa làmmiñ du mën a wax ni Yàlla mooy sama borom. La newoon si xol ba rek moom mooy li nga xam ne moo fay nekk. Moo tax waaye di wax ha ha la adri, ah man de xaw ma lu mu bëgg a xalaat rek du ñëw, mu ne man de xaw ma. Mbugal daal di koy dikkal foofu si bàmmeelam balaa muy dajeek borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla si Yàlla musal. Kon laaj boobu nekkul laaj bu ñuy xalaat di ko tontu bu si waxtu booba, waaye laaj bu ñuy liggéey fii la si àdduna. Boo bëggee tontu da nga koy liggéey fii si àdduna, mooy nangul Yàlla ne mooy Yàlla, jaamu ko, wéetal ko, def ndigal yi, bàyyi tere yi. Mbokk jullit yi, tawxiid lu am solo la, lu am importance la. Moo tax yonente yi daan digal seen njaboot bal di ñaan Yàlla, Yàlla def ñu nekk ay jullit yoo xam yu dëggu lañ, ñu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, waaye tamit defal ko seen njaboot. Moo tax Ibrahim alayhi salaam daana ñaan Yàlla di wax naan: rabbana wa ja'alna muslimayni laka wa min dhurriyatina ummatan muslimatan laka. Mu ne yow Yàlla, mu ngi ñaan mook doom bi Ismail naan ko: yow Yàlla de, Yàlla ñu def ñu nekk ay jullit dëgg-dëgg ñoo xam dañ lay wéetal, dañuy jébbalu si yow, waaye tamit nga defal ko suñu njaboot, nga defal ko suñu njaboot ñu nekk ñoo xam ni ñu wommatu lañ, ñu nekk ay jullit ñoo xam ne lay jaamu, di lay wéetal te du la bokkaale ak leen. Yonent Yàlla Yusuf tamit noonu la ko doon ñaanee ne tawaffani musliman wa alxiqni bis saalihin. Ay yow Yàlla, boo may faat de, Yàlla ma faat fekk ma nekk ab jullit biir, ab jullit boo xam ni bu lay jaamu te du la bokkaale ak lenn, nga boole ma ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi. Ni ki noonu tamit suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saa bu sujootaan, bu tegaan jëbi si suuf sujjoot, li mu daan ñaan mooy: yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala diinik. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay soppi xol yi, yaay wëlbati xol yi, sama xol bii de yaa na ko saxal si lislaam, ci tawxiid. Yal na ko Yàlla defal. Mbokk yi, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngal saxaaba yi tawxiid ba si xale yi ndaw yi, daan leen si yar ñu siy màggaale. Mos na ànd ak Ibnu Abbas, fekk boo xale bu ndaw la, Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu naan ko: yaa gulaam, yow xale bi, inni uallimuka kalimat, man de dama laa bëgg a jàngal ay baat yu gàtt rek. Ihfadillaha yaxfadka, ngel la na nga wattu Yàlla, na nga sàmm Yàlla, Yàlla sàmm la. Sàmm Yàlla, wattu Yàlla mooy lan? Mooy nga wattu li Yàlla wattuloo si nekk si ndigal yi, bàyyi tere yi. Lépp lu Yàlla sàmmloo, say cër, sa làmmiñ, sa xol, sa jëf yépp nga wattu ko si lépp loo xam ne lu koy yàq la wala lépp loo xam ni lu koy tilimal la. Kon boo wattoo Yàlla, wattu ay règlement am, Yàlla daal lay sàmm, Yàlla daal lay wattu. Wattul Yàlla, Yàlla daal lay jàppale, dimbale la saa boo jaaxlee. Boo demee bay ñaan, na nga ñaan Yàlla rek, bu ñaan keneen. Booy sàkku dimbal, na nga ko sàkkoo si borom bi subhaanahu wa taala te bu ko sàkkoo si keneen. Kon gis nga ñu ngi koy jàngal mu jël xol bi wéer ko si borom bi subhaanahu wa taala, si buy ñaan, si buy sàkku ndimbal, si buy dimbaliku, si lépp mu jël xolam daal di koy jox li nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu mooy tawxiid. Mbokk yi, tawxiid de ak wéetal Yàlla day tax xolu jaam bi daal di dal, day tax mu daal di ubbeeku, daal di féex. Ndax Yàlla moo ne képp ku Yàlla namm si moom ak njub, dafay ubbi xol bi def si islaam. Islaam googu mooy tawxiid, def si wéetal Yàlla. Moo tax foo fekk wéetal Yàlla du am ay problème àdduna, ndax xol ba dafa fees ak wéetal Yàlla, am na lu ko fees loo xam ni dara mënu koo déranger si ay mbir àdduna. Te xol bi day féex, day laab, day nekk loo xam ni day leer. Ni ki noonu tamit wéetal Yàlla ak jaamu Yàlla bu ñu ko bokkaale kenn day tax foo amee jafe-jafe, foo nekkee si ay tiis, Yàlla daal lay wallu. Gis nga yontu Yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam, ba mu daanoo si géej ga, si guddi gi la nëm kiris, am benn jën bu ko wan, mu Mu nekk si biiru jën ga, lëndamaayu géej gi, lëndamaayu biiru jën gi ak lëndamaayu guddi gi, mu boole ñetti lëndamaay foofu. Kan moo ko mën a suwee foofu? Kan moo ko mën a fekk si biir jën boobu? Moo tax mu ne fa naadaa fi zulumaat, mu wooñu boobu ñu ngi si ay biiri lëndëm. Waaw, ñu ngi si ay biiri lëndëm. Lu mu wax? Tawxiid la wax. Mu ne an laa ilaha illa anta subhanak, man de maa ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yow Yàlla, man de sellal naa la, man de sellal naa la. Tax maa ngi nangu ni kat bokkoon naa si ñu la daan tooñ. Waaw, gis nga tawxiid la jëfandikoo foofu, woo borom bi subhaanahu wa taala, yaakaar ko, xam ne amul kenn ku ko mën a génne fii ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Ba mu ko defee rek Yàlla daal di koy wuyu, fastajabnaa lahu, Yàlla ne mu ñu daal di koy wuyu. Ndax Yàlla ku ko oo si tawxiid, ku ko wéetal mu wuyu si la. Waaw, Yàlla boo ko wéetalee foo jàqee mu wuyu si la. Yàlla Yàlla may tawxiid. Mbokk Ibnu Qayyim day wax mu ne amul benn tartaru àdduna boo xam ni dal na ab jaam, mu bëgg mu sori ko, mu bëgg mu génn situation yooyu, nee na amul lu si gën a baax wéetal borom bi subhanahu wa taala, amul lu si gën a efficace, man lu si gën a yomb, lu ko gën a jàppandi si wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, wéetal Yàlla day tax jaam bi dund dund gu teey, day dund dund goo xam ne dund gu teey si àdduna ak alaaxira. Yàlla nee na képp ku jëf lu baax, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, fekk ba nga koy jëf dangaa nekk ku gëm Yàlla, ku wéetal Yàlla, nee na ku mel noonu de fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba, ku mel noonu dinaa ko jàppandal mu dund dund goo xam ne dund gu teey la. Kon ab jullit bu am tawxiid dund gu teey lay dund. Donte nag dund gu teey, nit mën na jàpp ne dund gu teey mooy am ay étage, am oto yu rafet, am alal gu bëri. Déedéet, loolu poyetu àdduna la, loolu poyetu àdduna la. Dund gu teey mooy dund xol, sa xol dund, sa xol kenn ñëw si ku may Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla yomb na la nga jaamu ko, jafeel la mooy ko. Lii mooy dund gu teey. Moo tax kenn salaf yi daana xiif bay jël mburu yu wow di ko sëpp si dex gi di lekk. Buñ ko laajee noo mel, lu sa mbir mel, mu ne maa ngi dund dund goo xam ne bu ko buur yi xamoon kon dañ ñëw attaqué ma, xeexa man pour jël si man dund googu. Te moom mi ngi lekk ay mburu yu wow. Kon nekkul ne lekk neex wala tëdd fu nooy loo may dund gu teey comme ni ko yaakaaree, waaye dund gu teey mooy dund xol, sa xol daal di dund. Loolu ku ko ñam di nga xam ne ñam nga li nga xam ne mooy tawxiid dëgg-dëgg, dana ko Yàlla defal. Mbokk yi, amul lenn loo xam ne mun na benn la jullit ñi, ña weex ak ña ñuul ak ña fare sow, ña so faro penk, jullit ñëpp leen moo leen mën a benn le mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Moom la Yàlla wax ni inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum faabudun. Mu nga seen xeet gii benn xeet la, loo leen ko def ay pàcc pàcc pàcc, benn xeet ngeen, benn xeet ngeen, ummatan waxida, benn la. Te yéen ñëpp benn borom ngeen am, mooy maa seen borom man Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu yeboo ngeen jaamu ma rek. Kon bu ñu bëggee nekk benn, kon dañuy ànd nangu ne Yàlla mooy Yàlla, ñu jaamu Yàlla bañ koo bokkaale kenn.